Wër garab. Boo fekkewul commencement bi, mënoo xam ku jiitu. Booy bi gor la nag, parce que jël na avance, mais xamuñu kañ la jël avance. Ba léegi xamul kañ la koy yàq, mais ba kañ? Mais sénégalais bu ñu xool ni ñoom comme dañoo bëgg a tëj làmb, tëj nañ làmb, mais nañ xool danger ya nekk si biir avant ñu koy tëj. Parce que am na ñoo xamante ni tey boo tëjoon hôpital bi, ñoom mënuñu toog te fajuwul. Chaque heure dañuy faju. Am na ñoo xam ne mënuñu toog ba 15 jours ñu doog a faju. Mais kon bala ngaa tëj hôpital bi, da ngay xool danger yi nekk si biir ba pare, nga xool noo koy defee nga tëj ko. Ñoom nag waxuñu woon dañ ko tëj, dañuy pause lañ waxoon. Léegi koor gi nag dañ ko daan pause effectivement, moom bu musaana ñëw dañ koy pause. Ñun mën nañoo muñ, mais heure bi waroon naa fekk ñu wax ñu fan lañ jëm. Du dëkk si ñoo xamante ni ay kilifa lañ, ñoo nga tëj seen gémmiñ ba pare te jëmale woo leen fenn. Bu ñu meree wala ñu def leneen, yaa ko jublu. Te lii nii jëmul kër. Booyee pause nii pour sonn si làmb ji rek, mais buñ commencé waatee dinañ xam ne seen kaw la booy jëm de. Ah, booy dañ siy tedd.
Su ko wéqu.
Dañ siy tedd.